Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Di leen nuyu nuyuk lislaam, nuyuk waa ajjana. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ba tey ci sun saar di suratul kahfi, di saar wu baax a jàng bésub ajjuma ji nekk nii, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bésub ajjuma ku ci jàng suratul kahfi, borom bi dina ko defar leer gu toll ni ajjuma ji ak ajjuma ji di ñëw, incha allah. Kon ku ko sun borom defal tawfeexu man koo jàng, jàng ko. Ku ko mënul la jàng it, boo ko mënee taal ci sab rajo wala sab téléphone déglu ko, incha allah sun borom yërmandem yaatu na lool. Kon mbokk yi, noo ngi woon ak yéen ci laaya numéro 34, muy verset numéro 34. Ñu war a tàmbale ak yéen ci laaya 35, muy verset numéro 35. Borom bi tabaraka wa taala di wax ci verset boobu ne: baada audu billahi min ashaytan rajim, wa daxala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adunnu an tabida hadihi abada. Buur ne ñu ngi ba tey ci sunu histoire ñaari jaamu Yàlla yooyu. Kenn ki suñ boroom jox ko wërsëg wu bari lool, keneen ki suñ boroom def mu doon ku ñàkk lool. Ñaar ñooñu, borom bi tabaraka wa taala di ñu jox misaal ci seen dund. Nettali nañ leen nag ne ka nga xam ne borom bi wërsëgal na ko, jox na ko as tuut, muy ñaari tool yu mën a meññ lool ci xeeti tàndarma, xeeti raisin, ñaari tool yu naat lool akum ndox mu jàppandi lool ca wetu tool ya, muy arrosé tool ya di dox, ay mbiram di dox. Borom bi defal ko tawfiqu loolu, mu bëri alal lool, bëri mbooloo yi teg ci. Keneen ki nag di ab jaamu Yàlla joo xamante ne nii moom dooleem demewut noonu, wax dëgg fa Yàlla, ci tës tës ak kàcc-kàcc la ne. Waxtaan gi mu doon waxtaan ak mbindeef moomee nga xam ne suñu borom da ko defal tawfiq, wërsëgalal ko, moom la Yàlla di nettali nag. Suñu borom mu ne: wa daxala, mu dugg, jannatahu, toolam ya, wa huwa, te moom waay si borom alal ji, zalimun, muy aji ku tooñ, li nafsihi, ñeel boppam. Maanaam moom tooñ na boppam, ndax suñ boroom doomu aadama mënta jote ci moom ba koy tooñ. Dëgg la nag, Yàlla léeg-léeg mu wax ci alquran ne, wala ci ay xadis ne doomu aadama daf may tooñ. Tooñ nga muy tooñ Yàlla nag bokk na ci sant gu ngay sant keneen walis suñ borom ci xéewali Yàlla yi. Suñ borom dalay defal ay xéewal ba noppi, nga jëfandikoo xéewal yi, wëlbatiku di def la ko lum la santut, maanaam di ko moy ci xéewal yi. Wala sax xéewal yi jox borom bi defal la ko, nga xéewlu ba noppi, moo xam xéewali oto la, wala xéewali kër la goo dëkk, kër gu rafet goo dëkk, wala xéewali ba dooley poos la, wala ab xéewalu mbirum sekkeen ak mbirum jaween, nga xéewlu ba noppi wëlbatiku di sant keneen, wëlbatiku di sant keneen. Kooku ak tooñ gu méttee métti la, koo xam ne ab jaam da koy def di ko jëme ci suñu borom, waaye ca dëgg-dëgg nag boppam képp la ko def, boppam képp la ko def, ndax la ca ne ci ay lor, yow miy jaam bi yaa ciy loroo, yow yaa ciy loru.
Waaye it boo jëfandikoo woon xéewali suñ borom ba àggalit santaat suñ borom, la ca nekk ci ay njëriñ it yow jaam bi yaa cay jëriñu. Yàlla wax na ci xadis qudsi ne doomu aadama yëpp buñ dadaloo woon, buñ booloo woon, doomu aadama yëpp buñ booloo woon di jaamu Yàlla, bañ koo bokkaale, duñ ko moy, di ko jaamu jaamu gu jéggi dayoo, borom bi nee na loolu yokkul lenn dara ci sama nekkuk Yàlla man Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ñoom it ñëpp buñ àndoon fetteer di tël-tëli di moy Yàlla subhanahu wa taala, borom bi nee na loolu it wàññiwul dara ci sama nekkuk nguur gi ma nekk nguur gi ma nekkuk Yàlla, sama nekkuk Yàlla gi ma nekk Yàlla, loolee wàññiwu ca dara. Ndax borom bi kat nekkuk yàllaam kenn falu ko ko, moom ci kàttanam ak dooleem ak màggaayam ci la nekke Yàlla, te day des nag di ko ne incha allah ba keroog fu kenn xamut. Waaye it nit ñi jaamu gi ñuy jaamu Yàlla loolu yokkul ci suñ nguuru borom bi dara, wàññ mooy gi ñuy mooy Yàlla it wàññiwul ci suñ nguuru borom dara. Kon ku suñ borom defal tawfiqu nga baax di jaamu Yàlla, di sant borom bi ci ay xéewalam, loolu la ca nekk ci ay njëriñ yow yaa ciy jëriñu. Waaye ku suñ borom defale tawfiq ba noppi na nga wëlbatiku di ko moy, di ñànki, di goree, di sant ay doomi aadama ki kilifa ak yu mel noone, loolu it la ca nekk ci ay lor yow képp yaa cay loru. Kon borom bi nee na waaye si daal dugg na ci toolam ji, xool tool yi, tool yi naat lool, waaye ndeysaan meññi rafet bay bëgg dee. Wa huwa moom waay si day zalimun aji tooñ la li nafsihi ñeel boppam. Qaala mu nga naan maa azunnu man day njort ma an tabiida mu jeex ab bés haadihi lii abadan mukk ci àdduna. Maanaam waay si ba mu duggee ci tool si dafa xool càmmoñam, xool ndejooram, liñ naan xool gauche, xool droite, xool ci kanam, xool ci ginnaaw, gis na wax dëgg fa Yàlla tool bi meññ na lool, meññ na ba jéggi dayo, rafet na, naat na, macha allah. Mu daal di fëgg dënnam nag ne man day yaakaaru mu ne lii moom mën naa jeex, lii du jeex mukk ci àdduna. Waaw, maanaam ak mbew duggal na ko, ak mbew duggal na ko, la daloon Qaaruun dal na ko. Sunu histoire Qaaruun ba te suratul Qasas, yéen a ngi koy fàttaliku, te suratul Qasas, te surat numéro 23. Ana Qaaruuna moom lu ko suñu borom defaloon? Borom bi da koo joxoon ay magasin yi magasin yi magasin yi magasin alal, ba lam yor ci ay magasin caabi ya ay góor Yàlla ponkal yi, ay ponkal la luye ñu koy yenul caabi yi, ay ponkal, waxuma la ay xale, ay ponkali magum jëmm la luye di leen fay, ñoo xam ne lan la leen di faye pour ñu koy yenul caabi mi kese, buy dox ñu ànd ak moom, ndax caabi yi bari na bari waaye boo xam ne diis diisaay goo xam ne moom daa dem ba àttanatu ko. Léegi dafa luye ay ponkal, ay mboolooy ponkal yi doomi aadama yu rëy, ñoom la luye, ñooñu di ko yenul caabi yi di ko topp fu muy dem ñu topp ko. Alal ji bari ba jéggi dayo, mu daal di beew moom it, fëgg dënnam daal di ne man dey sama nangoo lëggéey, sama xam-xam bu rëy képp ma may lii, du leneen nag. Gis nga doomu aadama noonu la mel. Waaye si tamit bu duggee ci tool bi moom dafa xool tool bi daal jàpp ne lii daal Yàlla mënu ci dara, ah lii moom mënta jeex moom. Lam ca teg nag moo gën a ñaaw, mu ne tamit wama azunnu, te man sax yaakaaruma ne anna saata naka àllaaxira qaa'imatun dana taxaw. Te nag ko sax même bu taxawoon, wala in rudittu, bu àllaaxira taxawoon ba ñu delloo ma ilaa rabbi ca sama boroom, la aji dan na dinaa fekk foofee fa sama boroom xayran geneen yeneeni xéewal min ha mu tukkee foofa ca àllaaxira mun xalaban daal di wëlbatiku ñëwaat ci man. Maanaam xéewal yi ma nekk fii ci àdduna, sama tool yi Yàlla may ma ci àdduna bi nii, man jàpp ma ne sax lii nii mën naa jeex, lii mënta jeex. Wala sax bu jeexoon sax it, te ndax àllaaxira sax man gëwma sax dina am, man dama jàpp ne sax àllaaxira dina am. Waaye sax bu àllaaxira amoon tamit sax bañ delloo ma ci Yàlla tamit, xéewal yi ma am ci àdduna bi tamit daf may toppaat fële ci àllaaxira tamit, ma continuer dafa noosaat rek, dafa dundaat ay xéewal. Laa ilaha illallah. Gis nga façon xalaatin gi mu xalaat, gis nga ni ko alalam naxe, gis nga ni mu beewe. Non seulement alalam yéem na, yéemu na ci alalam xëyti yéemun goo xam ne jàpp na ne lii mënta jeex, jàpp na ne lii mënta jeex. Waaye xool leen bañ dem ba ci kanam rek fu muy mujj. Loolay benn. Ñaareel ba ca des mooy moo ngay sax sikki sàkk léegi nag ndax àllaaxira am naam amut. Effectivement am na doomi aadama yoo xam ne ak noos ak dund bànneex am na nu mu leen di jàppe ci àdduna bi, dañuy dem ba jàpp ne àllaaxira amut.
Boroom xam-xam yeeg nit ñi koy wax nii rek ngir tiital nit ñi yu mel noonu, waaye alaxira mu amut. Bakkan dafa garaaw, bakkan dafa doy waar. Seytaane ni muy jëkkoo nit moo yéeme. Moo tax ku suñ boroom nekk, ku suñ boroom defal tawféex nga nekk ci xéewal, nekk ci xéewal. Gis nga, gisoo njiitum réew ñi léeg-léeg, ñin ñi nga xam ne Yàlla leen a dénk njiitum réew, léeg-léeg dañuy jàpp ne àdduna bi du jeex. Léeg-léeg nit nekk ci pouvoir di def def yoo xam ne day jàpp ne pouvoir am bi du dootu ko ñàkk di. Effectivement, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day nekk ci nguur di jaay doole, xëyti jaay doole gu ne mu ne ci. Xam ngeen ne président Yaya Jammeh, ku ko ne woon bés dina jot nga ñàkk sa nguur gii bañ dàq la nga génn Gàmbi, da nga xam ne ñemeetoo faa dugg, mu weddi la. Dala naan yow da ngaa dof, loolu la lay wax. Waaye gis nga tey fan la mujj? Perte na nguur gi ca bam koy neex ak bam koy naqari, ànd ak loolu ñu dàq ko dëkk ba, dàq ko dëkk ba, ñemeetu faa dugg. Waaw, léeg-léeg tamit loolu day dal suñ njiitu réew yu baree bari. Dañ leen di dénk réew mi, ñu ne fa di jaay doole, dégg nga, kenn du wax, kenn du saqat, mel ni ñoom lii seen ndonoom baay la, ñoom ñoo ko moom, wala sax ñoom mel ni ñoom duñ wàcc, mel ni bés du ñëw ñu wàcc, bés du ñëw ñu wàcc. Waaw, doole yi ñu leen joxoon ñu ñàkkaat ko. Waaw, loolu day mën a, loolu dafa mën a dal doomu aadama. Niki noonu tamit nit ki borom bi da koy dénk alal, alal mu jàpp ne alal ji du jeex. Bu ko defee lu ne mu dugg ci sàggan diggante moom ak boromam tabaaraka wa taala. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Adduna bi ñu nekk nii, mbokk jullit ñi, wallahi ladi laa ilaha illa hu, tollul fa suñ borom, tollul fa suñ borom toq ndox, toq ndox, tollul fa suñ borom toq ndox. Kon àdduna jarut nit ki wax dëgg fa Yàlla di ko jaayee alaxiram, di ko jaayee alaxiram. Beneen bi ci topp mooy waas yi déng-déng gi mu déng-déng ci ne ndax alaxira dina taxaw. Wa ma azunnu anna saata qaa'ima, man sax yaakaaruma ne sax alaxira dina am, yaakaaruma ne bés penc dina am, yaakaaruma ko. Gis nga, noos jàpp na ko, bànneexu àdduna jàpp na ko, ba sax am xelam di déng-déng ci est-ce que alaxira am na. Te waxoon naa leen ko, am na nit ñoo xam ne noonu la ñu jàppee mbirum alaxira, maanaam leeru leen trop daal, amuñ ci yaqin gu leer, donte alquran a ngi nii di wax. Borom bi tabaaraka wa taala ne alxaqatu ma alxaqa wa ma adraka ma alxaqa ida waqaat alwaqiatu laysa li waqaatiha kaadiba. Dégg nga, wa halu ma jar saar yu bare Yàlla di ci wax naan innama tuaduuna la waaqi, innama tuaduuna la sadiq. Dégg nga, wa inna diina la waaqi. Dégg nga, borom bi naan li ma leen dikk wallahi dëgg la, alaxira wallahi dëgg la, yowmal qiyaam wallahi day sax, day am. Dégg nga, inna saata aatiyatun laa rayba fiha, inna saata aatiyatun akaadu uxfiha li tujza kullu nafsin bima tasaa. Borom bi nee na yowmal qiyaam day am na, alaxira day dina am, xaw tuut sax ma nëbb ko ngir ma fay bakkan bu ne la mu doon def. Subhaanallah. Borom bi tabaaraka wa taala di wax ci biir alquran ci ay laa yu baree bari naan yowmal qiyaam bés penc day am, nit ñëpp dañuy faatu, borom bi dekkalaat leen taxaw seenu kanam. Borom bi dekkal leen, taxawal leen, di leen xisaab. Xisaab gi faw mu am, faw ñu àtte la li ngay def fii ci àdduna bi, faw ñu àtte ko ëllëg ci kanamu sa borom ak lu mu mën a doon. Ndombal tànk liñ la dénk faw ñu àtte la ci, faw ñu laaj la ci ay laaj. Dégg nga, alal ji nga yor faw ñu àtte la ci, faw ñu laaj la ci ay laaj. Jëf ji nga doon jëf, wax yi nga doon wax lépp faw ñu àtte la ci, faw ñu laaj la ci ay laaj. Loolu day am. Li ci gëddeem doy waar nag mooy waaye si alalam jàpp na ko ba muy déng-déng sax ci ndax sax àllaaxira dina am wala du am. Loolu dal na ay doomi aadama yu bare bari. Bi ci des mooy nit ki ni mu gëmee àllaaxira, maanaam ni mu ko njorte, ñenn ñi dañ ciy déng-déngi, loolu dafay impacté wu ci seen dund. Moo tax da ngay gis ne àdduna bi duñ bëgg mu rëcc leen, segam ñoom seen xel dalul ca àllaaxira ndax dina am wala du am. Moo tax comme duñ bëgg nag noosuk àdduna gi raw leen, moo tax dañuy noos bu baax. Bu ko defee bu àllaaxira amul ñoom pertuñ, ndax noos nañ fii ci àdduna bi. Waaye bu amee it da ngay gis ne it seenum xel day dal lool. Moo tax waaye si xoolal bi mu déng-déngee ci àllaaxira ba noppi, ana lu mu wax? Mu ne wala in ruditu ila rabbi, même bu àllaaxira amee sax ñu delloo ma fa sama boroom, la ajidanna min xayran minha munqalaba, dinaa fekk it alal ji ma yoroon fii ci àdduna bi fii, xéewal yi ma amoon fii it day wëlbati ko waat ànd ak man nag demaat àllaaxira, ma continuer di ko fa dundaat. La ilaha illallah, nax na boppam, nax na boppam, seytaane jekku na ko. Waaye nag Borom bi nettali nañu bi mu waxee wax ji ba noppi, ana lan la ko jaamu Yàlla mbokkam mu mooy moomee, mbokkam mu ñàkk moomee, jaamukatu Yàlla bi, ana lan la ko tontu. Subaak jàmm incha Allah ñu dikk ci tontu gi. Yàlla na nu Yàlla defal tawfiiqu, saxal nu ci lislaam, ak luñ mën a am Yàlla na nu am Yàlla, ak luñ mën a ñàkk it Yàlla na nu am Yàlla subhanahu wa taala. Wa axiru daawana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.